Abdoulaye Diallo, Assane da doon rey temps bi. Ablaye sax xam nga ni jël rey da ko nag vraiment. Assane, il est trop fort. Mesere taaliba Cheikh Ibrahima Fall bi tey dañ ko doon indi ci victime du net bi.
Am na solo suka victime bi daal.
Ah.
Tey jii son yi boo nga Touba wër na, Abdou Top wër na, Souleymane Kandji wër na, son yi bu Jóob wër na. Ah ne waaw, na ngay lekk rek, macha Allah, yal na rees ak jàmm. Ma saabu seete naan kaar de kaar de.
Sëñ si dégg leen di ber ñu koy nuyu di ko di sax.
Victime bi daal mi ngi Guy Marius Sagna la.
Waa Guy Marius Sagna, waaw.
Mi ngi jëmaat ci problème mu askan wi, rawatina suñu mbokk muudu muudu yóbbu seen i jabar ak seen i rakk ak ñin ñi nga xam ne ñoo liggéey ba am 4 millions. Ni 4 millions yi dama ciy dem Espagne wala dama ciy tukki réew mu ma neex.
Dëgg la.
Soo demee ñaana ji 800, 2 millions yi lañ lay encaissé, ni na mën naa am ñu may la. Nga dese 2 millions. Nees tuuti sawaay ñun la mayuñu la, nga perte.
Ñu jëlaat 2 millions.
Waaye noonu la rek. Sàmm sàmm dara rek.
Du sax du wàññi 2 millions yi nag. Wàññi 2 millions, wàññi 2 millions yi rek. Wàññi 2 millions yi, wàññi rek, wàññi nga gon ne.
Man ambassade avancé. Te bu dee ambassade da ngay ñaan visa.
Waaw, bàyyi, wàññi 2 millions nga gon ne.
Mais kii bi la, maanaam boo dee ñaan Frais de dossier ak it ñi lay wut rendez-vous moo seer.
Frais de dossier. Waaw, yow koy posé le débat bi rek ñu ñëw.
Rendez-vous boobu nag xaalis bu weex tàll la ba buñ la mayoon sax doo am loo passé dem. Ndax moo gën a seer dem gi. Guy Marius Sagna laay ñi dem te ñëw.
Rendez-vous visa yi gatsa gatsa da ci war a am. Visa yi nga xam ne rendez-vous yi dañ koy jaay di ko weccee ko ci alal bu dul jeex, nga xam ne moo gën a cher sax billet d'avion. Maanaam yow, rendez-vous visa bi moo gën a cher sa billet avion pour dem France. Yow mii bëgg a dem Espagne, rendez-vous visa bi li ñu koy jaay moo gën a cher sa billet d'avion Dakar Madrid. Ah, loolu xel mën na kaa nangu. Waxuñu njaayum visa de, njaayum rendez-vous visa. Ay nit di ko jaay, di ko weccee ko 300 000 francs, 100 000, 700 000 francs, 600 000 francs. Maanaam rendez-vous visa moo gën a cher sax billet d'avion. Mais vous vous rendez compte, au Sénégal, un rendez-vous visa coûte plus cher qu'un billet d'avion. Moonte de am na ñoo xam ne tukki wuñu, tukkaanuñu, demuñu, demaanuñu, bëgguñu sax dem. Ñooñu ñu ngi dugg ci site bi, ñu ngi am rendez-vous di ko jaay, di ko bëgg jaay ñoo xam ne ñooñu ñoo yittewoo dem. Mais loolu du dëgg, du yoon. Donc moo tax ñun mënuñu ñàkk teew fii, ndaxte dañoo yàgg teew ci xeexu askanu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne dañuy xeex li nga xam ne consulat yi ak ambassades yi noonu la ñuy doxalee fii. Donc bu ñu gisee ñoo xam ne dañu fekk si ci xeex bi, dañuy ñëw nekk seen wet, ndaxte bu ñu amee ndam ci lii Espagne di def, dinañ am ndam ci lii ambassade France di def, ci lii ambassade États-Unis di def, ci lii ambassade Turquie di def.
Waaw, mi ngi noonu. Kon Amar bun Xataab, muudu muudu yi, coono yi nga xamante ni ñu ngi koy daj ci tukki, ña tukki ba pare, coono yi ñu daj pour seen soxna yi am rendez-vous wala seen doom yi. Waaye yow mi nga xam ne taqale nga ba am dara dem, Guy Marius Sagna nee na waaw, du man de ma dem. Voilà, léegi Guy Marius Sagna nee na comme ça rendez-vous bi nga xamante ni yaa ngi koy jënd moo gën a seer sa billet. Rendez-vous da ngay dem ba 700 000 pour nga am, pour nga dem rek ba xam nañ la may wala duñ la may. Suñ la mayee, alhamdulilah, buñ la mayut nga perte sab xaalis. Mais loolu dafay war a jógee, gouvernement bi na si taxaw.
Immigration. Di féliciter Guy Marius Sagna, waaw, moom ak taxawaayam. Keroog maa ngi koy gis ci maraîcher yi nekk Malika fële. Te gisaat naa ko ci lii. Gi nag si samam mu ngi dox. Gi moom bu damay ragal bu ci kanam tuuti opposition du am Sénégal. Ndax moom moo koy toogee la opposition waroon wax ak lan waroon toogee. Ji moo koy toogee. Loolu tax opposition bi gars yi nalawal gi leen di nalawal.
Ah, que ginnaaw bu ñu génnee wax ngeen fekk leen fa maasale leen. Nu ñuy waxee.
Gi
Guy Marius ci Pape Djibril saa bu génnee wax ngeen ni waxu fi dara.
Waaw, baal baal, bu ma dugal ci Pape Djibril.
Ah déet, yaa Ñi ngi wax de, ñi ngi wax de.
Maa ngi koy nuyu. Léegi gi li mu wax dafa am solo. Mu ngi fàttali benn wayu Abdou Guité Seck, mu ne ñun bu ñuy dem, ñoom bi ñuy ñëw day yomb lool, mais ñun bu ñuy dem dañuy mel ne dañuy mbugal te deewaguñu. Loolu nag dakkagul te du tey lay dakk, parce que tubaab yi duñu muus te dafa am ay paradoxe yu ñuy dugal. Ñoom danaan la immigration irrégulière, maanaam ñuy jël suuf si wala ñuy jël géej gi Du yoon. Ba tax ñoom ñu ciy taxaw taxawaay bu ne ci mbir yi. Bu ne immigration boo xam ne dafa nekk immigration régulière, maanaam comme bii ñuy def, dem déposer visa xaar, boobu tam ñu jafeel la ko. Maanaam bunt yi nga war a jaar yow yëpp pour tukki, yow moom fexe ba tëjal nañ la ko. Loolu nag mooy indi tey jii nit ñi di jaar yoon woo xam ne waruñu fa jaar, alors que tey yoon wii tey jii ak frais de kii nu mu tudd.
Dossier.
Dossier wala rendez-vous yi ñuy jaay. Mooy wane ni ñoom mooy buñ mën a jaar pour mën a am xaalis ci ñun dañ koy def. Loolu ñaata la ci sénégalais yi di ñàkk ci koppar? Dem ba yow ticket bi nga war a jënd ci avion, rendez-vous, xam ne waxuma sax frais de dossier, man dama foogoon ay frais wu dossier, mais rendez-vous kese.
Pour nga dem toog, nga dem déposer donc.
Léegi mu 300 000 ba 700 000 francs ci kopparu CFA. Te teewul gi wax na, mais ña doon dem di uti rendez-vous ba tey jii ñu ngi dem di ko uti, seen xaalis di ci des. Léegi nag mu doon problème bu complexe boo xam ne tey jii ab réew aussi ci wàllu diplomatie, pour man na lay jaar ba régler ko bu weesoo wax ji, parce que Guy Marius Sagna jootu na problème bi, mais lan mooy war taxawaay ci sunu nguur yi pour ñu mën a régler lii? Peut-être mën na am wax na ko, mais man gisuma ni dem fa taxaw di manifester ak yooyu mooy régler loolu. Parce que aussi tamit ambassade daa am ni muy doxee. Te ci wàllu diplomatie am na ci yoo xam ne doo ko favoriser. Imaginer askan wi màbboon fa dem ambassade France wala bu Italie di fa gita ngaas ak ñoom, jekkul, rafetul, parce que ambassade boo gis ci réew mooy këru réew ma am. Kon boo songee ambassade, songu nga réew moomu. Kon loolu dafa laaj prudence. Pour man mbir mi du li ñuy régler ci terrain, mooy ñaari réew yi. Sénégal comme am na autorités yu bees, ñoom ñoo am taxawaay waxtaan ci waxtaan wi war ak ñoom. Pour man xët-xët du ko régler, manifester du ko régler, xeex du ko régler, xuloo du ko régler.
Mais Amar nag, bala maa jox Ndeya, bu dee France benn tubaab du jaay rendez-vous, yoonam nekku ci loolu. Mais ay sénégalais comme yow ñoo koy def.
Intermédiaire.
Xañ naa bu ñu noppee dañuy dem sax mosal tubaab yi, mën naa am wala sax mën naa am tubaab yi seen yoon nekku ci. Waaye pour nga dugg fa, ay sénégalais ñoo wax wolof yi leer sa waay, mën naa laa wutal rendez-vous, waaye lii ngay def. Tubaab yi moom seen yoon nekku ci. Est-ce que kon jootut ñu sëq leen sànni leen, nga xam ne direct ñu def si tubaab yi?
Léegi kan moo leen di sëq sànni?
Gouvernement bi. Gouvernement bi xanaa.
Est-ce que mën na ko? Est-ce que
Gouvernement mën na def, mën na wax.
Waaw, est-ce que mën na ko? C'est ça le problème. Maanaam problème la bu complexe li fi ne la ñu koy jooy ay at. Guy Marius Sagna posé na le problème, mais man la solution nan lay def ba régler Lu mel nii, pour man ñenn rek ñoo ko mën a régler.
loolu?
Du état wu Sénégal, du kenn. Mooy dañuy waxtaan waxtaanu suuf, ambassades yi jël seen responsabilité, xool ñoom nan lañ koy régler ci seen biir, ba jafe-jafe yu ñu doon am pour uti visa mu wàññeeku. Mooy ambassade France tey bu ci jëloon dogal mu régler léegi. Ambassade Italie, Espagne, keneen ak keneen bu ñu ci jëloon dogal mu régler léegi. Des fois nga ni ñu ne non, danoo war a fexe réew mi neex, nit ñi toog digga nit. Man dama jàpp, pour man la nature humaine moo may moomul may nit mi dem di dikk. Nit la suñu borom bindee mooy mu doon ku dul toog, maanaam à chaque fois am na ay envie ailleurs wala yeneen ak yeneen. Mais man la solution mooy sama problème. Pour man ambassade yi sooke mbir mi, ñoom rek ñoo ko mën a régler. Mais état wu Sénégal sax gëwma ni mën na ci lu bari. Lenn la mënoon te ñun suñu réew yi doon néew doole. Macky Sall test na ko fi, doxul. Sonko wax na ko fi, waaye boobaak tey sottiwul. Ñoom Youssou Ndour yi yëpp yàgg nañ ci xeex, mooy la réciprocité. Réciprocité boobu nag day fekk yow réew mi ngay diranteeg mbagg ngeen tolloo.
Am na solo.
Mais bu dee ni yow da nga ko soxla te moom soxlawu la.
Soxlawu la, waaw, loolu mu dëgg la.
Y a problème aussi.
Am na solo moom moomu Omar Gueye li mu tëjee. Ndeya, dégg nga élément bi noonu. Kii sax nga ko wax way Abdou Guité booba, ñii buñ dee ñëw mu yomb lool ndax seen alal la ñuy indi. Ñu nag buñ dee dem mu jafe lool ndax dañ fay wuti alal. Est-ce que ñaari yëpp mën naa yem? Noo gisee kii bi?
Voilà Assane, avant ma ci àddu damay félicité waat bu baax l'honorable député Guy Marius Sagna, parce que mi ngi def liggéey bu mucc ay, bien vrai que ne rôle am la. Voilà, on peut dire ndax rôle am la, rôle lu député la. Nga gis jafe-jafe yi nga xam ne sa askan ñu ngi koy dund, ñëw nañ jooytu la ko wala dégg nga ko wala gis nga ko, nga ñëw daal di koy jottalee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu autorité. Loolu dafay nekk lu am solo. Te Baye Assane, xale yi dañoo sonn, xale yi bëgg nañ li nga xam ne Non, man jeunesse bi laay, non, jeunesse bi laay kii.
Am na ay mag de, du xale kese de. Ambassade mag ñi.
Non, jeunesse bi laay la maanaam jeunesse bi laay wax daal.
Yow bokkoo ci.
Si.
Da nga naan ñun dañoo sonn.
Voilà, ñun jeunesse bi dañoo sonn.
Man ñun rek ah moom waaj.
Voilà.
Man maa ko relâché.
Waaw, ndax rubrique am la, wax nga dëgg, sa rubrique la, sa rubrique.
Su ma neexee sax ni ko, su ma neexee ni ko jërëjëf jox la.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la moom.
Su ma neexee bañ a wax man.
Waaw, ma jox Moodu.
Yaa ko yaa ko moom. Voilà, Assane, jeunesse bi dañoo sonn trop trop trop, ndax lii ni yàgg nañ koo jooytu ne à chaque fois bu ñu bëggee wuti visa, suñ demee rendez-vous ni ngeen koy jaayee dafa cher
Ñëwal.
Te ñoom bu ñëwee Sénégal lu neex si ñoom.
trop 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 sax. Te dama xam ne ab rendez-vous na nga ko mën a jaayee 300 000 voire ba 700 000.
700 000.
Pour lan? Te pourtant man li ñuy def noonu, man arnaque laa ko gisee, parce que mënu ma concevoir yow nga ni ki kaay ma jaay la li ndax nga am sa rendez-vous, après may ñu la visa, xaalis boobu da nga koy ñàkk. Loolu man arnaque laa ko gisee. Te boo xoolee loolu sax mën naa ne moom mooy pousser ndaw ñi à ce que ñuy jaar ci yoon yi nga xam ne waruñu faa jaar. Tantôt Omar mi ngi koy souligner, loolu moo leen gën a pousser. Da ngay dégg ndaw mu naan la man bëgg naa jël avion, mais visa bi am ko jafe na, na nga koy jëndee tamit metti na, te ñun amuñu boobulee koppar. Léegi ñoom li ñuy gis mooy de préférence ñu jël li nga xam ne moom mooy yoonu suuf si, alors que ñoom xam nañu buñ ko jëlee seen bakkan mën a des ci gis gi, mais géej gi, mais ñàkk pexe moom mooy tax ñu defee noonu. De bien vrai que nag cautionné wuñ ko, te suñu sañoon képp kuy dem bitim réew ci avion bi, avion ngay daal di jël, mais suñu autorités yi lépp loo xam ne mën nañ ko ci, nañ ko ci def. Lépp loo xam ne mën nañ ko ngir ndaw ñi gis seen bopp ci mbir mi, nañ ko daal di def. Lu mu jar nañ ko def. Mais le fait que Guy Marius Sagna porté li nga xam mooy bile combat, na ci yeneen député yëpp daal di koy àndandoo sot ko, ndax jafe-jafe mën a dakk, ndax askan wi sonn nañ trop, que ça soit mag ñi ou bien ndaw ñi. Mais ala jeunesse bi laay waxal, looloo tax ma wax ndaw ñi, mais mag ñi ak ndaw ñi ñëpp ñoom ñooy gis seen bopp à ce que ci pour dem bitim réew, mais nañ koy defee wala nañ koy jëndee cher na lool lool lool, te suñu ay poste matewu ko.
Am na solo. Am na solo. Mi ngi noonu suka noo gisee mbir mi buñ ko defoon nañ def passeport daal ne ticket 20 000 la, loo si ñàkk leneen ñëpp xam ko moom moo gën.
Non pourtant nag bu njëkk ba noonu, avant ñoo joxe 200 000 yi, 40 000 nga daan jox bu dee ambassade France.
Non, ça dépend. Ça dépend ci ambassade yi, waaw.
Voilà, parce que man waa ambassade France 40 000 la woon, mais boo demee même buñ la ko mayulee, même buñ la mayul visa, da ngay génn dem sa yoon, mais 40 000 da nga koy perte.
Da nga koy perte.
Waaw.
Daa yokk.
Waaw, da nga koy perte.
1 million lañ jëm de.
Non, loolu ak go foofu sax.
Voilà.
Yow yaa ngi ci début.
Dafa complexe de.
Bu baax sax, parce que tamit non, ah, bu dee ambassade yi yooyu da ngay dem rek ngay wut, nga wut li nga dañ lay may, mais may bi li tax nga ci joxe sa xaalis, man loolu moo ma jaaxal.
1 million
Xam nga loolu mënoon nañ la jël rek ñu may la ko gratuitement nga jëm dem sa yoon, mais loolu da nga ciy joxe xaalis. Xool, imaginer, waaw, ñi nga xam ne ñoom ñooy jóge extérieur, tubaab yi, ñoom bu dee ñëw, est-ce que ñoom loolu ñun
Non, ñoom dañuy indi xaalis. Ñoom dañ fi indi xaalis, seeni millions lañ fiy def bu ñu ñëwee. Si hôtel yi la ñuy dugg.
Tourisme la, tourisme, waaw.
Waa def tourisme, waaw.
Loolu tourisme la, mais ñoom bu dee ñëw Sénégal dina ñëw gratuitement, dinañ liggéey.
Mais ñun bu ñu demee ñun touriste wuñ, ñun touriste dañuy dem di xaalis.
Uti xaalis, waaw, dëgg la,
Te kii moom dafa wax lu ko neex.
Ñun ñoo am intérêt dem de, ñoom amuñu intérêt.
Li c'est pas normal. Te Guy Marius Sagna nii mu ci liggéey, nii mu ci defee nii di ko xeex nii, nañ ko continuer ci loolu parce que ñu ngi arnaqué xale yi vraiment.
Am na solo. Mi ngi noonu Moodu.
waaw, bàyyi.
Lii de xam naa da nga duggaale sax si muudu muudu yi ñuy jooy si talon yi. Ndax ne waa passeport yi nee nañu ma am na muudu muudu wax nee na ma comme ça boo fajaroo dëkk bii
Passeport yi.
Waaw.
bala ngaa àgg dëkk ba sa des bët set. Man nag loolu jaaxal na ma te même dëkk lañ wax.
Consul yi mooy sore, waaw.
Extérieur lay doon.
Ah waaw.
Waaw.
Te nee na nag boo fanaanee jël hôtel da ngay fay, te boo xëyee mën ngaa rang ba àgg ñun la talon amul. Talon amul. Ne loolu lañ wax jafe-jafe passeport boobu nan lañ si mën a def ba mu kiyaale ak lii nga xamante ni mooy ñaan visa yi di si fay.
Waaw, dëgg la bàyyi andi nga sujet bu am solo boo xam ne Sénégal yu bari yàgg nañ koo jooy. Xam nga sukaa mi ngi wax frais de dossier bi nga xam ne selon ambassade bu nekk ak montant yi mu fixé. Mais lii problème mu rendez-vous la. Xam nga rendez-vous mooy pour nga yow mën a dem déposer sa dossier.
Déposé kese.
Visa.
Waaw, du c'est que kenn comprendre ko. Kenn comprendre ko. Léegi dafa am ay société ñu dugal ci diggante bi ñuy sous-traiter affaire bi. Loolu mooy wax bi en fait.
Ñooy góolu Mali.
Avant Africatel AVS la woon, da nga doon dem boo bëggee rendez-vous nga dem jënd benn carte crédit boo xam ne yaa ngi ko doon jëndee ci ay store fii Saam wala
Da ngay woote ji 20 000.
Di woote.
naa fu nga doon jëndee.
Loolu te 20 000 la doon jar.
Numéro boobu, carte crédit boobu kese moo ci mënoon woote. Da ngay dem jënd ko par force pour dem woote. Mais léegi nag mbir mi dafa dem ba ëpp loxo. Xam nga suñu nguur yi dañu daawul dimbale. Gis tey yaa ngi jooy ambassade yi. Mais man dama lay andil boo xam ne ñun ñëpp dañ koy subir: visite technique. Visite technique, pourquoi yow nga war a dem, nga war a wut rendez-vous dem visite technique, ñu jaarale la par un serveur vocal, te teewul boo pare da ngay dem nga rang?
Te boobu Sénégal ko moom bokk ñu suñu yëf la.
Sénégal ko moom. Boobu moo gën a terre à terre. Xam nga benn ngay wax ay coût bi, da ngay ñëw visite technique, boo bëggee jël sa oto, visite technique bi jeex na, da nga war a dem wuti visite technique, ñu ne la rendez-vous bi da ngay woote ci serveur vocal.
Xoolal loolu.
Nga woote ci serveur vocal, Ñu jël rendez-vous, nga jël rendez-vous bu njëkkoon biñ ko njëkkee andi, nit ñi coow ko, dañu ne non, ku jël rendez-vous ci serveur bi, boo ñëwee doo rang.
Waaw, mooy yoon de.
Waaw, ñu ne ñeneen ñi nga xam ne jëluñ ko ci serveur bi ñoo rang. Xam nga mu nekkoon sax benn option boo xam ne bu la neexee yow da ngay rang, nga ñëw jël, nga bañ ko woote, nga ñëw jël sa rendez-vous. Bu nekkee da ngaa bëgg lu gaaw, nga jël ko. Mais léegi da nga koy jël, ñëppay rang te ñëpp rendez-vous la ñuy jaar par force.
Mais rapito yi de kon.
Mais autorité yi di ko gis te jéemuñ ci dara. Li am ci rendez-vous yi dafa, c'est extraordinaire. Tijji nañ plateforme pour nit ñi dem bindu ci rendez-vous yi. Mais boo demee da ngay am rendez-vous boo xam ne daanaka doo xam ban weer la, dafay sori. Léegi bu fekkee da nga am voyage bu daar daar, da ngay dem seeti benn Sénégalais mu wutal, mu jox la, jaay la rendez-vous boo xam ne peut-être réservé woon nañ ko pour keneen. Fépp la am. Banque yi dafa am, banque yi. Ma jox la benn système bu fa am. Banque yi da ngay ñëw, xam da ngay war a ñëw jël ticket, da nga war a ñëw jël ticket, da ngay xool gardien bi mooy ñëw dagg 10 ticket wala 15 ticket, ñëf ci poosam toog. Soo ñëwee ci bunt bi nga ne ko ticket bu baax bi da laa bëgg, mu jox la ticket bu jegee ci suuf, nga dugg toog. Bu fekkee nit ñi dañu ñëw ay dégg ay 1000 francs, ay 2000. Sénégalais ñoo bëgg loolu noonu. Ci secteur yëpp lañ koy defee.
Même rapito bi.
Non,
da ngay wut sa carte rapito, boo ñëwee da nga rang ni ñëpp.
Waaye Secteur yëpp la.
da nga am rapito te boo ñëwee doo di am.
Mais li am ci rendez-vous visa yi, li am ci rendez-vous visa yi dafa ëpp quand même.
Waaw.
Xam nga, nga dem a dem bay jënd rendez-vous ci loo xam ne moo ëpp billet d'avion bi la war a yóbbu, ëpp frais de dossier bi nga war a fay. Loolu quand même c'est terrible.
Te mën naa am duñ la may.
Léegi nag responsabilité bi, responsabilité ambassade bi la ak responsabilité autorité sénégalaise yi. Loolu mooy dëgg. Ndax bu ñu bëggee mu dakk, mu dakk. Xam mooy lan? Mooy que ne accès rendez-vous waratul nekk intermédiaire. Omar, accès rendez-vous ci ambassade bi moo waratul nekk intermédiaire. Ambassade bi na ne mais état ni Omar, ay résident lu ñu ci suñu sol. Yaa ngi dégg? État Sénégal ñoom ñëpp kuñ ci andi ambassadeur bu ñu fi affecté, da ngay yóbbu sa cahier de créance fële ca présidence, ñu délégué la ak ministre des affaires étrangères muy wax ak yow. Amul ci solu feneen, ci suñu sol bii la amee. Dama ne ambassade yi nañuy wax quota bu ñuy jël par jour. Bu ñu xëyee ñu tijji, nit ñi inscrire. Bu tey bu feesee ñi ñu jëm suba, bu feesee ñu dem gannaaw suba, ñu xool nombre bi ñu jël par jour.
Mu yem.
Mais mënu leen ñëw Ñu ne visa yi nga jël ay intermédiaire teg leen ci digg bi, ñu jël visa yi, ñu jël rendez-vous yëpp téye ko.
ñu limité ko.
Bu ndeyaa génnee 200 000, jox ko rendez-vous suba, bu Assane génnee 300 000, jox ko rendez-vous tey, ki nga xam ne joxewu ko, ñu ne ko yow dans 3 mois wala 4 mois, loolu jaaduwul.
Jaaduwul moom.
Xam nga ñun ñu sëgam ñun ñoo ko mën a xam, waxtuma la état. Ambassade yi nañu jël seen, avant amul woon, avant amul woon, ça n'existait pas.
Ah, loolu mooy ñun ñu suñu loxo yi jotul seen.
Ma ne la da nga doon dem ambassade États-Unis, nga yóbbu sa dossier. Boo demee amul rendez-vous, da ngay dem nga déposer sa dossier. Après ñoom ils vont t'appeler pour te dire que ñëwal tel jour. Boo ñëwee ñu auditionné la, bu ñu la may visa, ñu ñàkkal may visa. Mais demande bi bari na. Finalement ñu ko teg ay structures yoo xam ne nit ñi dañ ciy enrichir. Mais yow bu nekkee da nga am ñaari rendez-vous, mais boo ko jaayee tu am nga million. Man nañu wax dëgg nag.
Waaw, ñaari.
Ci te yow nga war a dem ci dëkk boo xam ne billet d'avion peut-être ça coûte 400, 500 000 francs, frais de dossier peut-être c'est moins de 100 000 francs.
Muy 500 000.
Mais ambassade bi sax dafa war a bañ loolu. Omar, nañu waxante dëgg.
Mais xam man ambassade bi, man xam nga man fa laa leen di reproché.
Temps bi jël na ko.
Mais man dama jàpp ni ñoom dañoo war a xam ni ñi bëgg a tukki yëpp tukkiwuñu pour dem toog fa.
Dañuy dem.
D'abord ñu def loolu seen bopp. Xam nga tey jii ñun suñu âge, waxuma pour sama bopp, dem pour am foofu benn 10 ans ci benn dëkk nii nekkatul suñu rêve.
Omar, non, Omar,
Peut-être booy dem da nga dem pour faju, wala nga dem pour liggéey dara, wala nga dem pour jàngi dara ñëwaat, wala nga dem lii. Mais demoo pour nekk foofu en permanence.
C'est da ngaa tëb étape yu bari. Xam nga déjà yaa ngi ci tukki ba, nature tukki ba ak la koy def. Mais balaa ñu dem ci tukki bi, balaa ñu dem ci tukki bi.
Waaw, tukki bee jafe.
Xam nga, voilà, non.
Balaa ngaa
Xam nga tukki bi.
Mais ni ñu ko jafelee.
Waaw, non, xam nga waxuñ, xam nga ñëw, non, ñëwuñ ci délivrance visa bi, ñëwuñu ci délivrance visa bi.
Wuti gi moom.
Dañoo ñëw ci ni ngay utee visa bi.
Visa ak liñ lay laaj.
Xam nga lan moo andi problème bi? Demande bi mag na, Sénégalais yi bëgg visa bari nañu. Mais dama ne Sénégalais yi malgré lu ñu bari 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 bari, waruñu leen teg yenn coono yi nii. Malgré ñu nekk de, pourtant ñu ngi koy nangu di ko fay de. Ñu ngi koy nangu di ko fay.
Malgré.
Da ngay xool, man am na sama benn sëru soxna dafa bëggoon tukki, mais waa ji ñu ko booloon pour rendez-vous bi, waa ji 75 000 la ko laaj, te naan ko non, dafa yomb nangam nangam, alors que man je trouvais que c'était anormal.
Dëgg la moom.
Omar, xam nga li nga wax, da nga benn wax, dafa am Sénégal yoo xam ne dañoo bëgg tukki.
Am ñoo noo bëgg tukki.
D'accord, tukki bi am na coût, ñoom ñu ngi koy suuf. Xam nga tey yaa ngi wax kii, am na ñuy laaj 700 000 ñu koy réer, am na ñuy fay 5 millions pour am visa bi, am na ñuy fay 6 millions pour am visa bi. Kon ni ki bëgg a tukki, ni ki bëgg a tukki moom mu bëgg a tukki. Mais dama ne suñu autorités yi nañu wax ak ambassade yi, Ñu réformer terme yi ñuy déposer visa.
Surtout loolu.
Léegi nag nga déposer, ñu bañ, kooku ñoom seen politique la, mën a amu ci problème. Mais quand même nañ la may opportunité nga mën ko déposer te doo ci sonn.
Doo ci fay dara sax.
Mais Omar, fii àdduna toll nii, pourquoi nit ñi war a jël rendez-vous di jaar ci ay kii? Nañ dem déposer ci plateforme yi. Amérique mu ngi def loterie visa green card. Ku nekk di bindu. Am nañ nga gis des fois ñu def ay kiosque di laaj 2500, 2500, yooyu ay particulier lañu. Mais c'est gratuit. Sa machine ngay toog nga bindu. Soo amee chance ñu loterie la, nga génn, laajuñ ci kenn dara. Te dañ la koy may gratuitement. Pourquoi tey suñu ambassades yi, en fait ambassades yi nekk fii biir Sénégal war a ñenn am yenn ambassades yi la, du yëpp yi nga xam ne Sénégal dañu fa bëgg a dem, muy France, Italie, Espagne, voilà. Mais nañu yombalal nit ñi, waxuma ñu yombalal visa, nañu leen yombalal dépôt bi. Ça c'est le minimum quand même.
Est-ce que nekkul ni ñoom tey benn façon la pour ñu enrichir am alal?
Waaw, mais ambassade du politique économique pour réew am alal.
Ah mais
Suñu xaalis la ko war a amee.
Muy France, non Omar, muy France, Omar.
Xaar, somme bi laa fàtte. Ñu ne ambassade France. Chaque Ñaata milliards lay am?
ay milliards la. Mais Omar, loolu
pour dugal ko Sénégal.
Waaw, ci ñoo xam.
Mais Omar, loolu Mais Omar, loolu doyul waa France gàllankoor ko.
ñoo xam ne ci ñun la koy jëlee.
Xam nga du problème enrichir. Pour man da nga tu enrichis des personnes yoo xam ne dañoo nekk ci chaîne bi quoi.
Besoin.
Voilà, dañoo nekk ci chaîne bi. Mais France dafa soxla ti ay ambassade pour dafa jël xaalis bi muy dundee? Non, soxlawu ko.
Am na solo.
Ala tëjal foofu.
Mi ngi noonu kon.
Ah tey félicitation parce que temps bi Macha Allah.
kii na temps bi kii na. Ok, kon mi ngi noonu, xam nga naa ko seere.
Géré ko.
Kon ñu ngi sant ñi ñu doon seetaan ñëpp. Di siyaare nag sama koo xamante ni sama xarit la, sama sëriñ la, sama lépp la. Muy Fatima Kidé. Kidé, Fatima Kidé, xam nga
Fatima Kidé, waaw.
Te mu nekkoon.
Waaw, Fatima yow nekkoon.
Mooy sa sëriñ.
Ah waaw, ay yow sëriñ sa kilifa la.
Ana Ana mi ngi fi.
Fatima Kidé ah. Mi ngi fi kay, mi ngi fi di baax rek.
Jërëjëf.
Waaw, gëj naa koo gis lool nag. Bëgg naa koo gis, na ma recevoir.
Moom Fatima Kidé.
Waaw, Fatima Kidé.
Ah D'accord.
Ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix.
Fatima Kidé mooy xale bu rafet bi te ñuul noonu.
Dame Fall la tudd ki dëkk.
Ni wax xale bu rafet.
Waaw.
Dañuy seetaan quoi.
Ah waaw.
Patriote la nag. Moom doon wax ci affaire suukar bi.
Ouais, Dame Fall. Ah, Waaw.
Xam na sànq dama ne ki sant Fall. Mais
Mais mi ngi doog a ñëw, Dame Fall.
Dame Fall.
Voilà, jërëjëf.
Waaye da ngaa bëgg
Jërëjëf Abdoulaye Diallo.
Leer na ma daa bëgg a
Bàyyi mu jeex.
Waaw, jërëjëf Abdoulaye Diallo bu jërëjëf. May sargal nag, waa dafa ñàng nag, may sargal nag sama dëgg la, may sargal nag sama, voilà, may souhaité nag sama benn rakk heure ménage, kooku nga xam ne rek moom moo di Mame Fatou Gueye fële nga xam ne rek moo di ca Kaolack nangaan, di doom ci sama tante ma Assa Diouf, madame Thioune, ñaareel xaritu jëkkëram. Ñu ngi lay souhaité heureux ménage, sëy bi yàlla na barkeel sama rakk jooju ci barke Seydina Mohamed. May nuyu waa France, ku ci mel ni sama cousine boobu Assambu Diouf ak jëkk borom këram di monsieur Diak ak monsieur Samba, ñu ngi leen di nuyu ña fa nekk noonu, di leen jox rendez-vous suba incha Allah, di sargal ñi nga xam ne rek ñoom laa àndaloon ci plateau bi, ñu gérer ko lool macha Allah. Dan maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal ni yàlla na Yàlla wéral kaddu yi. Di sargal nag Abdoulaye Diallo ci liggéey ba moo nekk tey ci xarala ba, ak Cheikhouna Cheikh Ahmad Bamba Mouhamad Fadal. Ñu ngi nuyuwaale Abdoulaye Top ak képp koo xam ne rek ñu ngi ñuy bàyyi xel ci Solution TV. Donc di leen jox rendez-vous suba incha Allah rabbi ci beneen Taku Show. Jërë ngeen jëf.